Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne ci jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak koo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais yi.
Dëgg la.
Ndax it taxawaay bi nga xamante ne saa su ne moom la am ci réew mi, waaye bokk nag ci ñi nga xamante ni Sénégalais dañ leen di béggee ci li nga xamante ni moo di internet bi. Mu di suñu sista Fanta Mboup. Ma amaat mbégte nag tey amaat ak moom jotaay, ndax it amoon nañ jotaay waxtaan ci. Fanta, ma dalalaat la tey, dama lay bàyyi rek nga nuyoog mbokk yi. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Baram télé bu wóor bi, li ma ko waxee ba nga fi ñëwee rek sama place, sama waa ji kenn du yow.
Dëgg la.
Man nee naa la ku ma woo interview dama naan la carrément ma ji, waaye ba ma woowee dama lay wuy sama waa ji tax yaa ma bëgg.
Ndeysaan, macha Allah. Mais damay kontaan man bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni dama koy wax, bokk nga ci ñi nga xamante ne idole nga ci réew mi. Bi may tourné ak yow ci salon ba laa la fekkoon.
Dëgg la.
Tey macha Allah ma ñëw fekkaat beneen place boo xamante ni mi ngi dox ci wàllum déco.
Dëgg la.
Secret Fanta lan la ak gëm-gëm bi?
Secret Fanta xanaa focus ak liggéey la. Focus liggéey rek moo ma egsi ba fii ma toll nii.
Tey liggéey Sénégal yombul, ñu bëri dañu koy wax. Di nga bëri yu lay gale gàllankoor, wax ju ne di nga ko dégg. Naka ngay dundee loolu, Fanta?
Waaw, loolu dañuy sant Yàlla rek, ndax ñun ñoo opté pour nekk ci TikTok bi di liggéey. Ñun ñoo nekk pour liggéey, xale di roy ci ñun. Dañuy sant Yàlla rek. Nee naa la ku nekk ci TikTok bi di nga taxaw pour pare dékku lu ne. Di nga taxaw pour dégg lu ne, di nga taxaw pour ñi leen fakkasal, di nga taxaw pour dégg lu ne, waaye lépp da ngay sant Yàlla rek.
Naka ngay déggee wala naka ngay gisee ñenn ci jigéen ñi nga xamante ne jàpp nañ seen àdduna lépp am-am bu yomb la? Ñooñu boo déggee ñuy jàpp ni tey ah xaalis dañu koy lijjanti, naka nga koy déggee wala lu mu lay def?
Non, nee naa la xaalis nag kenn du ko liggéey, da nga koy liggéey. Te nee naa réew mi boo fi nekkee koo liggéey, ku liggéeyul doo fayeeku. Nañ focus ak liggéey te bàyyi lijjanti bi.
Yomboon na bi ngay débuté?
Ba may débuté moom yombul woon moom. Li ma la waxoon rek, nee naa la yombul, fu jaar laa dama opté sama liggéey daal ba yegg si fi ma yegg si.
Dégg nga loo xamante ne da ngay toog ne est-ce que du ma bàyyi, dalul la?
Non, dégg naa ko, waaye damay sant Yàlla. Damay sant Yàlla ndax boo nekkee ne client nit ñi bëgg la, di nga dajeeg façon nit bu ne, di nga dégg façon nit bu ne, waaye yow yaay opté pour jaay, yaay opté pour liggéey, da ngay dékku lu ne daal.
Sa complicité ak client yi nga xamante ne ñoo nekk ci internet bi. Dafa mel ni am ngeen complicité bu grave boo xamante ne bu Fanta taalee live rek, Sénégal yëpp dañuy daw toog di ko déglu.
Dëgg la, waaw, live bi moom su ma taalee moom, bu ma nee dama ne rek xale wuy sama tubaarikàlla, ndax xale dañ maa bëgg. Wóor na Yàlla, ndax bëgg a neex moo tax boo indee say bagage, say matériel, boo ko tegee ci live bi tab tab mu jeex.
Ah, kon damay laaj ndax ci la bokk wala bagage yi moo yomb wala produit yi, Fanta, lu waaye am rek boo fi duggee da ngay jël sa wàll, lan la?
Man nag samay bagage yomb na. Comme bu ma demee voyage yi ñëw, lu waaye am la da ngay am bagage. Man seeralu ma bagage yi, ndax li may wax sax nee naa la bagage seerul. Bu ñu jàpp bagage di ko seere, benn bagage seeru fi, waaw.
Kon liggéey la boo xamante ni daal jigéen lu mu ne rek bu ko gëmee suñu borom mën na ko see jàpp.
Waaw, loolu laay wax, ma ne nee naa la boo foo toll loo ci opté rek Yàlla di la ci fekk ci.
Naka ngay déggee ñenn jigéen ñi nga xamante ne seen alal bu ñu ko amee seen taar moo leen ko war a may wala góor? Jigéen ñi nekk ci yoon boobu.
Nee na li may wax chaque jour rek, nee naa leen liggéey moom muy góor muy jigéen na ñëpp liggéey. Bu ñu xool seen taar, bu ñu xool seen dara wala naa tëdd nelaw bu dem xale bu góor bi mu may ma nangam. Fii ku liggéeyul ku ne, li ma la waxoon ne doo fayeeku. Liggéey da koy dëgg.
Wallaahi.
Focus liggéey. Boo liggéeyul doo fayeeku. Waaw.
Boo liggéeyul doo fayeeku. Muy kàddu yi am solo, waaye nag bokk na ci leneen loo xamante ni aussi bëgg naa ñu taxaw ci tuuti waxtaan. Ndax it gis nañ seen diggante ak seen complicité yéen ñaar fan yi mu woote woon Kazu Rajab bu mag, monsieur système Mame Ndiaye. Bésam boobu nag nga ko jàngate?
Non, loolu kontaan. Ndax nee naa la Mame Ndiaye sama xarit la. Kontaan naa ko waa woote pour Serigne Fallou. Ñun tamit ñu gën ko coo jàppale, gën ko cee fekk si.
Mu def loolu nag tubaarikàlla, taxawal nag yeeg taxawal benn rek yëpp, xale yëpp ñëw. Mu def ba mu baax. Sama waa ji kenn du moom, nee naa ko Yàlla na la Sëriñ Fallou gën a teg loxo.
Gis nga ginnaaw bi li nga xamante ni moo jàllee ci Kazu Rajab bi, bëri na critique yoo xamante ni dafa dal ci kawam.
Dëgg la.
Naka ngeen ko dundandoowee ensemble? Parce que tamit dem nañ ba joxeñ ko ne ay borom ñaari tur la invité ci safar seeg ba Sëñ Fallou.
Dëgg la.
Joxeñ nañ ko daal. Gis
Waaw, ñoom ñooñu di wax, xam naa ñoom loolu la ñuy dund moo tax. Nit ki loo dund rek moom ngay wax a sosal nit ki. Ñoom ñooñu di ko wax, ñoom loolu la ñuy dund moo tax ñu koy sosal xale yi.
Mais tey bi ñu demee ba gis foo xamante ni jigéen moo fa waroon a taxaw, góor ñëw toog place am tamit, est-ce que tamit du def dara ci xelu nit ñi? Parce que tamit bu ñu daan gis événement yu mel noonu, dañuy gis benn fant daw siif ne maa jël mbana bii.
Dëgg la.
Kay jaar ni, mais léegi góor ñi dañoo pousse jigéen ñi nangu seen place.
Dëgg la, non du loolu. Bu nekkee cadre ñoom Zal Mbaye, Zal Mbaye nee naa la ba Maam Ndao doon def peonle, moo njëkk a teg mbaxal di ko mbaxal. Kon tey ba nag yi ñëw, kon am na droit delloo cosaan pour mbaxalaat. Loolu dara nekku ci ndax doomu géwal la.
Mais doomu géwél, est-ce que daan nañ gis góor géwél di togg?
Ah waaw, yenn saa nga gis fi góor ñuy togg, ñi wër di togg toggaani ci xew yi nag.
Ñooñu métier lañ ko def.
Waaw, métier lañ ko def. Waaye Zal Mbaye, maam Ndiaye mi yaayam la, jigéenam la, am na droit mu simeeku ba set toggale ko.
Mais boo déggee genre kàddu yooyu, à chaque fois ñu leen di accuser wala ñu leen di joxeñ ci li nga xamante ne tamit moom la ñuy wax, yéen ñi nekk ak ñoom di fréquenter ak ñoom, ndax gis ngeen leen ñoom ñuy dund loolu?
Non, dunduñ, dëgg Yàlla gisuñu ko. Moo tax ñoom ñoo xam déggoo li ma wax ci ba question bi nga ma laaj. Nee naa la ñoom ñoo koy wax, ñoo koy dund. Nit ki looy dund rek moom ngay wax.
Nit ki loo dund rek
moom ngay wax.
Loolu nga gis daal.
Loolu laa gis man.
Kon jàppoo ni la ñuy wax dëgg la wala amut?
Ja amut. La ñuy wax amut. Amut.
Fan nga ko teg?
Teg foofu leer, amut. La ñuy waxal ni xale yi amut. Ñoom ñoo koy dund, ñoom ñu koy wax.
Mais bëri na Sénégal góor bu nooyee wala bu kii rek ñu jox ko tur ne borom ñaari tur yi la.
Waaw, noonu yabaate rek la ñuy def. Dañuy gis góor gu nooy wala ñu gis góor goo xam ne tubaarikàlla maamam a ko yar, mu dem ba ni ko maamam yaree, mu dem ba maam yàq ko, ñu naan góor jigéen laa wala nangam sàngam la. Moo tax may la ñoom koo gis kii waxal nit ki rek xamal ni loolu yow yaa koy dund.
Yal nañu Yàlla musal kon ci wax ju ñaaw. Waaye aussi bokk na tamit si saa su ne tegante ak waxante yenn kàddu yu ñaaw yi nga xamante ni ñu ngi koy teg. Boo déggee ñuy jiiñ ku ci mel ni Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon yenn kàddu yi naan leen ñoom ñaar dañuy génn. Man ba ma ko déggee damaa reetaan, ma ne loolu moom.
Loolu moom film la ci man.
Ba nga ko déggee nu mu la def?
Dégg defu ma lu may def. Dof yi ñooy wax de. Dof yi ñooy wax ci diggante ak Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra de. Waaye kooko di ko wax tubaarikàlla dafa xamul. Xamul moo tax muy wax.
Sénégal bu ñu la jiiñul góor jigéen, ñu ngi lay jiiñ lesbienne.
Di jiim la caga bi.
Waaw.
Loola fi am. Góor jigéen bi, caga bi, lesbienne moo nekk ci réew mi. Bu nekkee nag baat yooyu bu ñu la koy tegal tubaarikàlla mooy découragé loo doo liggéey, ma xam ne doo avancé. Ndax Sénégal dañoo soxor. Li may wax sax nee naa la ay jukkoy dëmm lañ yor. Loolu lañ yor.
Te gis nañ mu nekk loo xamante ne aussi ñu bëri dañ koy seetlu. C'est rare ñu jiiñ koo xamante ni day xëy yi am journée 1000 francs wala muy taaba taaba. Ku Yàlla di dimbali rek la ñuy jël yenn kàddu yi.
Billaay moom la ñuy teg, déggoo mu la oto bi ci kanam. Oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné, oto bi ci kanam rek la ñuy corné. Boo jiitoo nag di nga dégg lu ne, di nga dégg ba dégg sa taat bu dëng bi. Mi ngi noonu.
Ni nga xamee maam.
Maam sama
kàddu yi naka la koy def wala nan la koy war a dundee?
Comme nan lay dundee lan?
Kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy wax ci.
Maam déggoo li ma wax, nopp garmi la am. Du dégg wax ju ñaaw ndax or day takk ci noppam. Maam Ndiaye Savon nopp garmi la am, du dégg wax ju ñaaw ndax or lay takk ci noppam. Wax ji baax rek lay dégg.
Gis nañ fan yi mu génn leeral ci leneen nit loo xamante ne ba tey ci kawam lañ ko tegoon. Tas nañ ci sëyam. Ne jëkkëram dafa lekk xaalisam.
Dëgg la.
Loolu lépp aussi ba tey ci Mame Ndiaye.
Dëgg la, ñoom dañoo xamul. Nee naa la nit boo xamul rek dangay wax. Ak boo bëggee bës da ngay cukk fu ne cof fii. Waaye ñoom ñooñu di wax kenn leeru leen ci dara. Li maam li nday mbili gi wax rek ne bu ma tasoon damay génn ci internet dama tas. Te xam naa maam, xam naa gayndeem, xam naa fitam. Day taxaw jàkkaam ne dama tas. Noonu dama ci am lu ma leer. Ndax bañ demee siin rek moom mujj jëkkëram woo na ko téléphone. Nit ñi wax dañoo xamul. Nañ noppi te arrêté. Ku ne am nga loo war a lijjanti, na nga ko lijjanti. Mooy dëgg.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo rek ba tey ci li nga xamante ne rek ñu ngi ko dalal suñu jigéen Fanta Mboup. Waaye lépp rek ngir indi ay leeral ci yenn yi nga xamante ne sénégalais ñu ngi ciy wax ci digganteem ak ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon.
Dëgg la.
Beneen coow boo xamante ne judduwaatoon na fi ci diggante Tické Laobé ak Zal Mbaye ba tey. Yéen moom xam naa seen groupe bi pànk ngeen de. Chaque jour yéen a ngi ci lii.
Non, coow loolu moom du ma ci wax ndax lu passé passé na ci. Lu passé passé na loolu moom, coow loolu moom amul lu ma ci wax ak lu ma ci expliqué.
Doo ci wax.
Lu ma ci wax dara, damay neutre.
Mais li leen di bàkkee à chaque fois ñuy nekk ci vente en ligne bi, xuloo yeeg yenn yu bëri yéen lañ koy ji, ñu bëri dañ naan.
Non, loolu suñu showbiz kese la. Suñu showbiz kese la, suñu liggéey la.
Seen liggéey la, kon bëri na loo xamante ne da ngeen koy def juste pour neexal.
Waaw, dañ koy def pour neexal rek, ambiance ak yooyu.
Bu ma génnee foofu, Fanta, dama bëgg yow ak yow tuuti rek tamit ci quelques bagages yi parce que natt yeeg yooyu ba tey.
Waaw.
Fanta Déco.
Ah.
Si lan la taxaw ak lan la indil Sénégalais tuuti ñu waxtaan.
Fanta Déco, lu mu indi Sénégal bari na. Nee naa la luy chambre à coucher yi baax, luy télé, luy frigo, ah tubaari kàlla masa, luy bool, luy vaisselle, lépp luy rafetal kër rek jaal mbubb ak jaacam andi na ko. Ndax boo xoolee li bagage yi gis ngeen ko. 45 pieds laa daaneel. Ñu ne déeta waaye ma wàccuwaat 20 pieds. Ci même jour te benn xale defagu ko ci réew mi. Benn nattkat defagu ko nag. Ma gis man maa ko fi def.
Bagage yi natt la.
Bagage yi lépp la am, ay bool, ay vaisselle, lépp lii, lépp luy rafetal kër de am na ko. Waañ, néeg, lépp tout. Boo ñëwee fii moom amul dem de jënd feneen, amu fi moom.
Pour client naka ngeen leen koy defal? Naka leen koy nattal wala teew la wala lan la?
Nattaluma kenn. Li ma leen wax nee naa du man induma ay chambre à coucher naan dugal a 10 000 ma jox la, non non. En tout cas prix bu normal bu abordable dama koy jaay. Lu waaye am dina am chambre à coucher. Non non, du ma forcer kenn sama njaay. Lu waaye am dina am chambre à coucher. Dina am matériel bu baax ci këram. Lu mu bëgg ci fii sama Fanta ci moom la des.
Kon baa duñ mën a xëy suba rek Fanta indil ñu gaynde ne da koy jaay.
Ah, du mun naa nekk de. Ah, tout moment mun naa nekk.
Mën ngaa indi la.
Mun naa indi lu ne. Lu ne. Waaw.
Waaw, na la lew rek te yoon bañ kaa tere.
Waaw kay. Lu yoon terewul daal.
Waaw.
Mun naa koo jaay focus si.
Focus bi moom xam naa moom si Sonko nga ko sàccee de, nangul rek.
Waaw. Dañ ko nangu.
Dañ ko nangu.
Waaw.
Mais en tant que une Sénégalaise tey ñu toll ci situation yoo xamante seen xol wala rafetluwuñu ko. Fi réew mi toll. Sa gis-gis en tant que un Sénégalais aussi doon it porteur de voix. Yan kàddu nga ci partagé ak Sénégalais?
Sénégalais kontaan ci moom rek. Kontaan ci ñoom, sekk ak ñoom jàmm ak salaam rek.
Fi tolluwaayu réew mi wax, lan nga ciy wax Sénégalais?
Comme to jàmm rek, damay ñaan chaque jour na am jàmm. Ndax suñu dëkk la, bu amee jàmm ñëpp am jàmm. Bu safaan jógee ñëpp am safaan. Ñun ñëpp a far. Na am jàmm rek laa ciy wax.
Loolu nga ciy woote tey ñi nga xamante ne aussi tamit day bokk ci ñi nga xamante ne ñoo yor suñu kaaraange. Di homme de tenue, ñu nit mënuñoo dem sans ñoom. Tey boo gisee tey agressivité bi am si diggante policiers yi ak jeunes yi, kenn amatul yërmande sa morom. Lan ngay souligner ci loolu rek ngir jàmm mën a dox si?
Waaw, pour ñuy ñaan jàmm rek, li may wax ñoom ñëpp daal jàmm rek laay ñaan. Na am jàmm ak salaam rek. Aw ma leen lu ma ci mën a wax dëgg Yàlla.
Réew mi de léegi kenn nangootul wax ñu ko wax mu noppi.
Waaw, ndax dañoo bëgg jàmm ci réew mi rek.
Noonu la demee daal. Macha Allah maam, xam naa ni kàddu yi am na solo loolu. Waaye aussi tamit Fanta, nan laa ko mën a expliquer tamit événement yi nga xamante ne saa su ne mi ngi am. Mën nañ xëy dégg événement Fanta wala?
Événement Fanta comme lan?
Ah, gis nañ Mame Ndiaye teg Kazu Rajab, Fanta lay xaar.
Waaw, lépp mun naa am. Xaarleen ma ci lépp rek. Ngeen séntu ma ci lépp. Lépp mun naa am, événement bu ne mun naa am sama kaw.
Macha Allah maam, am na solo, kontaan naa bu baax. Comme que dama la fekk ci liggéey.
Bilaay.
Temps bi xoj na la, waaye aussi may nga ma tuuti pour ñu mën a waxtaan ak Am naa mbégte ci dalal la bu baax.
Dëgg la, kenn du yow, sama xarit nga.
Sister.
Waaw, kontaan naa. Merci beaucoup.
Jërëjëf maam, muy kàddu yi am solo, di leen jox dig daje ci beneen numéro.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Ciao.